Salaam salaam les patriotes, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di woo gars yi rek ci levée du fonds bi nga xam ne parti bi moom la teg. Voilà, ñëpp xam nañ ne campagne dafa metti, dépense yi mooy loolu, mais di woo patriotes yëpp ñu ñëw jàpp ci levée du fonds bi. Xeebuñu, yéemuñu. Voilà, numéro baa ngi nii, am na Wave, am na Orange Money. Surtout nag waa patriotes yi nga xam ne ñoo nekk ci au niveau de la commune de Hann Bel-Air, fa nga xam ne fa laa bokk, ñu ngi woo gaay yëpp, bàyyiwuñ kenn nag, lu waay am, lu waay mën, xeebuñu, yéemuñu. Liñ naan don de soi et la patrie, tey nag lañ ko war a gën a mën a fësal si li nga xam ne mooy suñu collecte de fonds pour les campagnes, incha Allah. Xeebuñu, yéemuñu, lu waay am mu ngi noonu. Patriote yëpp nag maa leen di oo, surtout la cellule de Hann Maristes fi nga xam ne falaa bokk. Ñu ngi leen di oo sama gars yi, numéro baa ngi noonu, xeebuñu, yéemuñu. Jërë ngeen jëf.